Ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne bi actuellement ñu ngi ñuy bàyyi xel. Donc voilà, enterrement de merci en tout cas, voilà, vous qui nous regardez, enterrement de Diaga, Youssou Ndour fait pleurer Wally Ballago Seck. Donc loolu la ñu am ci titre bi et puis loolu la ñu fas yéene waxtaanee, maanaam ci biir émission bi yëpp dañuy fas yéene waxtaanee rek li nga xamante ne bi moo xew ci décès bi, ci décès ki nga xamante ne bi mooy Ajaratu Kiné Diouf Diaga, suñu yaay ji ñu koy jaale waat encore une fois, di ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye itam ña nga xamante ne bi fekki na leen yëpp ci bés bile, mu mel ni tristesse ak consternation la ñu nemmeeku tey, El Hadj Mbaye.
Waaw, non, tristesse la ñu nemmeeku tey ci xol yëpp ak ci kanam yëpp, parce que nag wax dëgg Yàlla, li tax tristesse, je ne dis pas même bu fekkee ni sax nit jegewul woon Diaga wala miinu ko woon trop, li dal doomam rek ak li dal njabootam rek sax laay wax, li dal njabootam war naa tax tristesse fees ci kanam, ndax koo xamante ni wax dëgg Yàlla matagul 3 ans, ni mu demee ko ci biir kër gi. Wax dëgg Yàlla, nit bu amee xol, wax dëgg Yàlla, boo xam ne day yëg dara, c'est normal que mu yërëm njabootam. Ndax gis nañ bu yàggul dara, gis nañ Thione Seck mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy kilifa kër ga jóge fi. Même y a quelques mois ci ginnaaw, taawam bu jigéen moom Ajaratu Fatou Kiné Diouf jóge fi bu yàggul, soxna moom itani. Tey ñu gisaat dans la semaine soxna Ajaratu Fatou Kiné Diouf moomu moom it jóge fii. Mu doon une tristesse, mu doon aussi loo xamante ne lu metti la ci la famille Seck. Képp koo xamante ni bokk nga ci famille Seck wala famille Diouf, mu doon lu metti, di ko jaal famille bépp aussi, di wax ni Sénégal vraiment taxawu nañ leen, ànd ñi ngi ànd ak ñoom naqar bi. Tax boo gisee réew mi ni mu mel tey, gis naa sax ñuy floqué seen maillot, bind ci di ci ñaanal Diaga wala ñu bind ci turu Kiné Diouf Diaga, di ngir lan ànd ak Wally Ballago Seck naqar bi, ànd ak ko njabootam. Li ñuy ñaan daal mooy Yàlla teeru ko te teral ko te suufu Yoff sedd ci kawam.
Jërëjëf El Hadj Mbaye, merci beaucoup. Maam Waalo, mu mel ni tey bés bu metti la, Wally Seck mi suul yaayam ji tey.
Waaw, tey moom bés bu metti la, dëgg Yàlla, si Wally Seck. Bés bu mettee nii daal, mën naa ne am na bés bu nekk, mais bésu tayam bi non, du ko fàtte bu ma baa muy dee ak Seydina Muhammad, ba baa mu koy fekki. Te Yàlla na yéex, Yàlla na yéex. Wally Seck, Yàlla na ko fi xel yi bàyyi ci barke Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Parce que bésu tey bii, mën naa ne bis yi fan yi yëpp sax nag, waaye nag xëy na tey nag bu ñu ko jotee ba mu war a nekk premier guddeem tey, looloo métti tey. Looloo nekk ci xolu nit ñi, te kuy mititlu rek mën naa ne da Wally rek ki ne amu ko, waaye Wally ku nekk xam ne ni mu takkee yaayam, dafa takk yaayam. Xale yi ñi ci des ñoom ñëpp bëgg seen yaay, mais kuy yërëm rek Wally Seck nga yërëm. Parce que daal affaire daal doy na waar, doy na waar. Man dama naa jooy ba bëgg a dee ak Seydina Muhammad. Li métti na trop trop trop. Yàlla na ko Yàlla rek xaari àjjana ci darajaay Seydina Muhammad. Wally Seck, Yàlla may ko xolub muñ nag. Te nag def na ko, wax dëgg Yàlla, dëgër na lool Seck. Yàlla na ko Yàlla gën a may kon mu gën a dëgër comme ni ñu ko, parce que man fi ma doon xaaree sax Wally war na Sëñ Tuubaa, gisuma foofu. Boo dégloo ustaas bi mooy ki jënde woon Mouhamed, ndeysaan, moo ma sax jooyloo ci yoon bi may ñëw.
Mohamed Mbaye.
Nee na bi ñu ko yóbboo soxna si ci barab bi, ay waa këram kese ñoo ko dugal ci biir bàmmeel. Déggoo baatu kenn, baatu Wally rek ngay dégg. Laa ilaaha illallah ci Yàlla rek la Wally Seck doon wax. Laa ilaaha illallah ci Yàlla rek la doon wax.
Ko loolu Mouhamed Mbaye.
Mouhamed Mbaye, ndeysaan, nee na njabootu Diaga kese ñoo nekk ci biir xabru bi pour dugal seen waajur, mais men ñoom ñëpp kenn onkut. Menn Wally rek ngay dégg baatam mu naan laa ilaaha illallah ci Yàlla. Baat boobu yàlla na koo fekk ci guddi tayam gii ba baa ñu koy fekk ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Waaw, non, loolu moo jaadu. Parce que nit aussi bu fekkee ni daf fiy jóge, comme niñ ko xamee, te yaakaar naa ni aussi dafa doon loo xamante ni moo jaadu. Ndax nit moom bu fi jógee dañuy gis saa su ne njabootam ñoo koy taawu, ñoo koy dugal ci biir bàmmeel. Kon c'est normal que tey du Wally chanteur moo fa taxaw, mais Wally doomu Kiné Diouf moo fa taxaw. Wally muy triste moo fa taxaw.
Wally taawu yaayam moo fa taxaw. Te c'est normal moom ak rakkam ñu jël seen yaay dugal ko ci biir bàmmeel, ndax noonu aussi la ñu gisee ñu di ko defee. Te j'espère que ni mooy li nga xamante ni moo war, te c'est normal parce que yaay dafa jege doom. Te wax dëgg Yàlla, loolu rek dana permettre à chaque fois bu demee tëdd ak foo noonee mu ko dugalee, xelam di moom ci moom saa su ne, mu di ko ñaanal saa su ne. Mu ci profité aussi di ci jaarewaale sama yaay ji nga xamante ni moo ma jur, muy ajaratu Adja Faye Sène. Moom aussi li tax ma di ko jaal mooy elle était trop attachée à ki maman Kiné Diouf. Maa ngi fàttali ko keroog sama maam bu jigéen bi jur sama yaay bi mu làqoo, ñu di ko saraxal ci technopole bi. Keroog caaga ak sama yaay ñoo toog dend di nangu jaxali ci bâche bi. Mu kon am na loo taqoo boo xam ne taqoo nañ ko. Moom aussi li ma wax keroog ci émission passée bi rek, wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaan moom aussi, wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy ko xolub muy, parce que am na nu mu demee woon ak Adja Kiné Diouf. Donc Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi moom aussi ba saa su ne mu di ko ñaanal moom aussi. Xam nga Bamba dafa am loo xamante ni nit vraiment man damay wax ni damay ñaan samay waajur Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam, ndax waajur dafa taq ak doomam. Te balaa ngaa xam nit ku soloy waajur rek nit nga ñàkk sa waajur. Bien vrai que suñuy waajur ñi ngi fi, ñi ngi ñaan ñu gudd fan et tout, waaye am nañ certitude que ni ñàkk waajur dafa metti, ndax bu dul dara gis nga am na koo xam taqoo nga ak moom, wala ku la jege, wala koo xamante ni am na nu ngeen demee koo xam ñàkk na waajuram, nga gis ni mu ko dundee ak naqar bi nga xamante ni moom moo ko moom la am keroog. Donc lu mënta jaas nag dañuy ñaan Yàlla mu yeex. Kon ñi ngi ñaan Yàlla bépp waajur Yàlla bàyyi ko fi. Di profité aussi di wax ni ku am sa waajur na nga ko fonk, ndax waajur nit mun ngaa am ñàkk lu ne amaat ko ba mu des waajur, c'est ça.
Amiin waay. Nanga ko téye.
Yan bi ndax Wally Seck dina ko àttan ou pas, moom la ñëpp di posé wu la question, ndax métti na fi mu nekk ni amatul wéeruwaay. Mais maam, dañuy wax ci benn aspect rek boo xamante ne bi Youssou Ndour mi ñu gis, donc gis nañu site yu bëri titré ko ne Youssou Ndour moo jooyloo ki nga xamante ne bi mooy Wally Seck, parce que gunge na ko ba këram, am lu mu wax ak moom.
Waaw, Youssou Ndour loolu moo def rek la war a def, parce que moom ci lu rafet rek la mës a dox, ci loo xamante nii macha allah ku ko ci gis rek nawloo ko, te ku ko ci gis xam ne kat lii kat yëfi kilifa la, moom la suñu papa Youssou Ndour di def. Wally Seck du wéet, du wéet de. Barke sëñ Fallou, am na Yàlla, am na yonent bi, am na sëñ Touba, am na Cheikh Fall mi nga xamante ne nii moom rek la yaakaar.
Ndeysaan.
Kon kooku du wéet. Am ay baay nag, baayam yaa ngi fii teg ci ñoom Mapenda, Assane Ndiaye, mën naa ne Ousmane Seck, bu ma limee juum, tubaarkàlla macha allah, ci yax bu baax la nekk.
Ousmane Keba.
Ak a yàgg am wéeruwaay. Xaj na nag dem gi dafa métti, parce que waajur dafa nekk benn kenn kese ci nit. Parce que tey jii rob bi ku ko seetaan rek, barke Seexul Xatim, lépp lu bari dina jóge ci yow. Man maa ngi ni tey sama waajur bu góor dafa dem, mu dem ci dem demin bu rafet, doon jàng xas de Serigne Touba. Doomam yépp kum jur rek si waa kër Serigne Touba, muy sama papa Aliou Ngom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu.
Amiin amiin.
Ma koy dund loolu tam muy métti. Yàlla bàyyi ma ak sama yaay ju gore ji biram soro Ndeena Njaay Sall bi ko Njaay Gambien. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, mu fekke lépp, mu fekke ba ñu eggale. Kon waajur bu demee, ñun waajuru jàmbur yi rek ñu ngi jooyal Wally, ñu ngi téye Wally, ñu ngi fonk Wally, ñu ngi koy gën a xam ne yow mi kat ndëgër laay bu mbaax nga am, te bu soobee Yàlla Wally Seck ñëpp dinañ xam ne wéetut.
D'accord. Alors Pape, affiché ñu numéro bi nga xamante.